Ngi fi toog.
Ah, maa ngi fii toog, Rose.
Loo ne?
Sant rek. Ey Rose, yow daal, yow ndox mi daal yow amul heure, toujours rek da ngay indi may naan.
Dafa tàng nag.
Waaw, tàng na moom.
Dafa tàng trop jamono ji moom.
Tàng na moom. Dafa tàng.
Tàng lool la def. Wax ma lool. Xam boobu tey maa ngi lay wax ngay daw nii rek. Sa yaay pour lan li ma ko jox ci xewam bi?
Gis nga Rose, àddunay xel jamonoy bët, te gis nga dañoo toll jamono boo xam ne si kenn yàqatul. Man daal sama diggante, sa diggante yow ak sama yaay, man xajuma ci.
Malick daal fii kenn yàqu fi. Fi lan lañ fi yàq? Li ngay jël doom jox ko sa yaay mu dem ci ay nawleem, loolu yàq la, loolu du yàq yow tamit.
Rose, gis nga ay ndayaleeg ay magaleeg, gis nga tey ndayale la la wax, bu subaa maamale la lay wax wala mu wax la bàjjanale, te jamono tollatul foofu. Bu la neexee sax jox ko 1000 francs, man loolu man yéen ñaar.
1000 francs bakki tuutiwul xol. Te xam nga sa yaay duma ko jox 1000 francs yow tamit. 1000 francs mu duma ko jox. Tey ngaa wax rek.
Rose, yàq baaxul, waaye daal li ngay def ci kër gi lépp man maa ngi koy gis. Mën naa ne sa bopp nga koy defal, ndax ëllëg di nga fayeeku. Waaye daal lu jëm ci sama yaay daal moom, yéen ñaar yéen a ma gën a jege. Loo ci def rek man ànd naa ci. Yaa ngoog mi ngoog.
Ah, kon baax na. Léegi man li ma denc après dinaa ko génnee yóbbu, ñu ànd mu yóbbu ko. Kër gi moom li ma war dong laa fi def. Li ma fi def rek war naa ko fay def. Waaye suba sañoon ñu ànd, danga bàyyi fu ma nee nañ dem sa kër yaay rek nga fexe naan fii la bëy jaaroon ak fii la xar yi jaar, loolu ba ko.
Xam nga dafa am loo xam si daf ci am. Yow tamit lu fàtte ne Zil moo la ñaan si woon, te xam nga bu fekkee ne dafa nekk ci ay bagages, il faut ma dem taxaw jàpp ci. Yow daal xam nga nooy def bu ngoonee daal solul ba jekk dem la ngay jox sama yaay, loolu yow yaa ko xam. Boo yeggee nga nuyuwaaleel ma ko ne ko naa fa jaar.
Waaw, baax na.
Waaw, yow moom ñoo fa.
Déggal fi mu ko jaari woon naan moo la ñaan si woon ak moo la, waaye baax na.
Waaw.
Léegi man bu si kanamee dinaa solu dem fa yóbbul ko ko.
Waaw, baax na, baax na.
Waaw, baax na.
Na la Yàlla teg ci yoonu jaam, baax na.
Waaw, baax na, maa ngi dem. Si kanam dégg nga.
Waaw, baax na.
La namu Adja.
Te man nga maa raw.
Namu naa la trop.
Toogal, toogal. Ana waa kër ga?
Ñoo fa.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Namu naa la de.
Billaay maa la raw.
Yaa ngi nii di bëgg àddina ba tey.
Ah waaw, ah billaay luñ fi am lii rek lañ fi am.
Ah, moo taxit de néewoo xale bàyyi naa la ko.
Ah waaw waaw.
Ah, ana sama taaw bu góor ba?
Ma nga fa di yaroo sagoom rek.
Ay yaroo sago nag, bul xas sama doom ji. Sama doom ji moom amul sikk.
Loolu nga gis.
Ah, loolu laa gis moom.
Man de maa ngi ci sama bu jigéen tey ba ëllëg. Ndax dama lay yëgal benn mbir. Gis nga moom lépp lu ma bëgg suba ba ngoon ma nga ci. Épicerie lay dem. Jëndal ma lu ma bëgg. Fruit nag moom dama koo bëgg rek macha allah. Dina ma jëndal fruit. Ndox bi may naan fa la ma koy jëndale. Man daal namu ma dara man. Man maa ngi ak sama doom man.
Yàlla na jàmm yàgg.
Ah amin.
Waaye loolu la dala ma dal. Waaye xale yi mënoon nañoo yàq sama diggante man ak yow. Ndax ba ni gone ba nëgg ni ñuy ànd. Xale yi ñoo gën koo rafetal. Macha allah. Lii nga wax ci Rose nag dangaa baax di ko wax. Ndax mënoon na la koo defal te doo ko wax. Ndax goro yi fi mu toll nii dañuy nekk seen goro yi di daw ba sonn, waaye seen goro yi du ko gis. Waaye yow Rose lu mu la defaree gis nga ko. Bu tax ca ndaale di ko jox la sax nga ni Rose ganaar la ma jox. Bëgg gi nga bëgg sama doom ji, Yàlla mii ma téem xam ne mënuma la koo fay.
Man de Malick waxuma yow, man Rose laay wax man. Man daal Rose mooy sama doom. Rose bu demee épicerie dina ma jëndal lu ne nag. Li ma gën a bëgg nag Rose dama nga ca fruit ya. Ndox bi may naan sax Rose dama koy jëndal. Boole kook nag di ma jox xaalis boo xam ne ndax xam nga damaa bëgg xaalis. Billaay moo tax ma jaar fi ma ne tey jii fu ma jaar gërëm Rose tey.
Dangaa baax rek di wax. Ndax Rose nit a ngi ci këram nekk ci gorom di daw Safa ak Marwa te du juum ba wax ko wala mu gërëme ko. Te xale tey ñépp a yem, koo taf ci sa bopp mu tafu. Waaye yow Rose man mi maa ko jur, waaye yow yaa ma ko gën a bëgg.
Ah moo bëgg Rose ku may bëgg.
Ah, ganaar yii ngay wax leer na bu taxoon ca ndaale sax jox la nga naan. Ah, Nga ni Rose dama ak ganaar la ma taajal. Dangaa bëgg sama doom ji ba mu jeex tàkk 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 tàkk. Rose moom mun laa fay.
Rose daal mën naa wax ni yow ni nga ma bëggee noonu la ma bëggee. Xam naa teggiwul tànk ci li nga ma doon defal yow, lu ko raw moom la may defal. Maa kontaan de bëgg.
Yàllaa xam boole.
Billaay wallaay.
Ndax maa ak yow ba ne gone ba ne gën lu ne defandoo nan ko.
Billaay wallaay.
Suñu demee ba sun doom yi ànd jaar fa suñuy tànk jaar, kon duñ def lu dul sant Yàlla. Ndax Malick ngi lu ne defal na ma ko. Malick macha Allah sama kër gi lu ne defal na ma ko.
Ah yow Malick danga koo bëgg rek.
Ah téléphone yi xew ci jamono sax Malick ma ci jëkk ko jox.
Malick danga koo bëgg rek.
Xawma ci woon dara, bañ naa ko seer laa woon, Malick ma naan teel moom ma njëkk ko jox ci téléphone yi.
Ah loolu moom.
Ah
Ay ree nga ma def sax.
ah ah sama taaw bi moom defu lu dul baax.
Ah Malick daal a ngi noonu rek. Man daal maa ngi sama doom bu jigéen bi rek.
Ah kon nekk ci sa doom ji jigéen, ma nekk sama doom ju góor, Yàllaa xam boole.
Waaw kon na ku ne jël basam rek. Ah waaw baax na.
Kontaan naa nag.
Billaay maa la gën a kontaan.
Ah nii nga def moom toog ba yàgg nga ñëw seet si ma nii moom kontaan naa ci trop macha Allah.
Ah dama koy bëgg mais jot moo amul nag. Moom boo nekkee ci voyage ñëw di lijjanti ay bagage war a yóbbu dangay sonn trop. Loolu kese la mais xam nga ni fa ma la defoon tey laa la fa gën a def.
Ah kon kontaan naa. Comme fa ma nekkoon daal maa nga fa daal man kontaan naa.
Ah maa yi dara du ko dindi, dara du ko dindi.
Ah waaye léeg-léeg ñu jug doxu mbokk da ciy daal di baax.
Waaw baax na billaay.
Fan yi tàngoor wi dafa metti, xam nga tàngoor nawet rek mooy demee noonu. Waaye kontaan daal def naa ko moom macha Allah. Nii nga def daal di ko seet si ma moom.
Maa gën a bég. Maa gën a bég ndax sa doom ji wax dëgg Yàlla sëyloo nga ko lool.
Ah kontaan naa.
Man damaa kontaan ci loolu. Waaw doom day ja man rëccu ma li ma ko doon joxe la jëluma de. Li ma bëgg su ma dem sama xel mi day dal. Lu ma bëgg suba ba ngoon ma nga ca.
Alhamdulilah.
Moom daal mention spéciale ci moom kontaan naa.
Ah alhamdulilah, yal na leen Yàlla fa cat, yal na leen Yàlla fa cat, cat seexul leen.
Ah waay amin waay. Yokku ñaan rek, yokku ñaan rek.
Ah macha Allah, ndax sama doom ji borom kër ba nga koy defal li war ci moom. Yow mi di gorom nga bëgg ko, maa ko jur yaa ma ko gën a bëgg. Lu nekk ngay waxal Rose, Rose di nga ko defal, waxal lum la defal, waxal ko lum la defalul. Kon nag dañuy sant Yàlla rek, ndax suñu diggante man ak yow xale yi mënoon nañoo ñëw yàq ko.
Wallaay.
Kon suñ ñëwee jaar fa suñuy tànk jaaru daal duñ def lu dul sant Yàlla ak kontaan.
Ah Yàlla baax na nañ yokku ñaan rek man daal loolu laa wax man.
Man daal kontaan laa def, kontaan daal laa def.
Man daal awma dara lu may rapproché Rose.
Ah alhamdulilah, alhamdulilah.
Macha allah.
Yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla def jàmm. Kontaan naa trop sax nag.
Man nag awma toogaay.
Ah foo bëgg a dem?
Ah daa am lu ma war a bagage yu ma war a yóbbu de.
Ah yow may bëgg a jënd suukar ak warga ñoo xàppi nga naan.
Yow bàyyi ma yaa ngi ci loolu ba léegi.
Ah fa ma ne woon ba tey jóguma fa, tey laa gën a bëgg ataaya.
Yow temps temps amatul.
Waaye doo toog.
Temps amatul.
Ah
Temps. Mayatuma ko. Yow daal boo ma gisee loo bëgg ma lekk dinaa dem.
ah lii moom kontaan naa ci tey. Kontaan naa.
Dinaa dem de.
Laay.
Tons, naka mu si loo ne?
Waaw Ndeye, na ngeen def? Maa ngi fi rek.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah tabaarkalla.
Namm naa la.
Maa la raw.
Gëj nañoo gise de.
Alhamdulilah tabaarkalla. Ana Mari?
Mari mi ngi fi.
Waaye yéen du ngeen dox ba yàgg rek ngeen di xar na ma seeti sama nijaay rek.
Ah Tons, xam nga rek ñàkk jot bi ak liggéey bi, soo ñëwee doo am temps.
Ah loolu de dëgg la, dëgg la, waaye
Dangay ñëw di place sa marchandise yi, yaa ma gën a xam. Instant yi moom temps moo amul fenn. Xam nga rek man ak liggéey bi dama ko yenu, yaa ma gën a xam.
Loolu moom dëgg la, waaye nag 2 minutes yi ngeen di jaar ci kër gi de moom yàqalu leen dara nag. Yéen amu leen ku dul man, man awma ku dul yéen. Ah bu ngeen demee ba ñëw kay nga ne xaaral ma yegg seet sama nijaay, yàqalu la dara comme ni nga def nii tey kay. Wax dëgg Yàlla kontaan na. Na nga def?
Waaw, ça va. Waaw, loolu moom dëgg la moom, foofu moom def nañ fa erreur bu rëy, waaye ba ëllëgee moom dootuñu dalati incha allah.
Ah wax dëgg Yàlla. Ah jërëjëf, jërëjëf.
Man de Tons, tey dama ñëwoon pour tàggu la, dama bëgg a dellu Gambie pour jënd sama affaire marchandise yi. Ma ñëwaale nag, ma ne ñu toog, maa yow gëj nañoo waxtaan pour affaire miraasu mère bi.
Ah dëgg la, dëgg la.
Xam nga boobu ba tey waxuñu ci te yaa ma gën a xam. Ma bëggoon nag ñu waxtaan si.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw ah xam nga rek moom xam nga rek. Ah sa yaay moom ndeysaan sama xarit la woon, te yéen nit amul woon ku dul yéen. Bu fi kiyee nii ba jógee fi dit war nañoo rafetal gannaawam. Wax dëgg Yàlla li nga wax nii lu rafet la. Waaw waaw, lan nga ci bëggoon noonu?
Man nag instant yi dama bëgg a dem Gambie te dama bëggoon affaire miraas bi pour ñu taxaw si, ku ne xam fi ngay féetee. Ndax man instant yi Gambie bu ma fa demee pour ut sama marchandise, te dama gën a bëgg a gën a mën a taxaw jënd sama marchandise yu baax.
Loolu dëgg la, loolu kay xel bu rafet la.
Waaw, ma bëggoon nag ñu wax ci affaire miraas bi ndax.
Miraas bi Miraas bi kay moom kay wax dëgg Yàlla. Waaw, moom kay moom bu jotee rek dinañ ko def. Miraas bi moom wax dëgg Yàlla dafa am yoo xam ne dafa nekk ci biir yoo xam ne pareegul rek, bu paree rek dinaa la boo jugee boo demee ba ñëw bu ngeen ñëwee ñu waxtaan ci.
Ay tons yow tamit taxaw si instant yi soxla naa ko torop torop ndax instant yi moom dama bëgg sama marchandise bi ma gën koo yokku.
Waaw, loolu moom xam nga kër gi.
Dafa am yeneen yu ma bëgg pour placer ko te balaa ma koy am il faut ma am doole am fond bu ma demee.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Te yow rek yaa ma si mën a jàppale.
Xam nga sa yaay moom këram gee nga xam ni moom la moom. Loolu moom xam nga ni sa yaay ko moomoon, wax dëgg Yàlla moom moo ko moomoon. Waaye nag kër gi dama ko able woon. Xam nga kër gi dama ko able. Kër gi nag da nga ko abal, doo xëy xëy rek xanaa nag bëgg leen a kii ay xale waaju ak njabootam nag da nga leen di may temps bu nag boo leen ko mayee rek ba ci kii rek ñu xool nu ko defee rek, loolu dong la.
Waaye loolu dëgg la, waaye tamit dañu ciy jéem a waxtaan ak ñoom pour nga xam ne borom kër gi ne leen seen borom dañ koo soxla. Ndax instant yi moom toogaay bi yàgg na torop te soxla nañ ko torop.
Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la, waaw kooku dëgg la kay, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, kañ ngay dem Gàmbi nag?
Gàmbi xam naa fekk 2 jours rek moo taxoon ma ne pour ma ñëw tàggu la rek nga sànni ma ay ñaan yaa ma gën a xam.
Ah ah, waaw, loolu kay loolu kay rafet na. Foo jëm rek yow kay, yéen fu ngeen jëm Yàlla na fa yiw Yàlla jëm.
Amiin.
Yéen da ngeen a nekk seen i samay jarbaat yoo xam ne man yéen rek leen laa am, seen ndey rek laa am, seen ndey dem bàyyi ma ak yéen. Kon man dama leen a war a yiir, aar leen. Fu ngeen toll war naa koo xam, lu ngeen di def war naa koo xam. Waaw, sa tante jooju nekk Gàmbi, nu mu tudd di sax? Sa tante jooju nekk Gàmbi man.
Sophie.
Sophie, waaw, Sophie, boo demee nga nuyul ma ko.
Waa waa man fa laay wàcc ci moom, su ma demee ci moom laay wàcc.
Xanaa da ngeen gisante? Ah waaw, loolu kay baax na, loolu rafet na, loolu rafet la. Boo demee daal na nga ma ko nuyul bu baax a baax, te ngeen ko gëj naa ko dégg, gëj naa ko gis de.
Waaw, incha allah bu ma demee naa ko woo jox la ko.
Ah
Léegi kon tonton maa ngi dem, li ma la waxoon bàyyi ci xel.
waaw, très bien. Waaw, danaa ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, loolu dinaa ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, maa ngi dem.
Nuyul ma Sophie bu baax.
Waaw, danga ko dégg.
Jërëjëf waay, jërëjëf, jërëjëf.
Ok.
Gone gi moo sob ay wax yi miraas beeg damay dem Gàmbi, damay fon man lu sama yoon ci sa fon ak sama yoon ci sa Gàmbi moo réew te ñàkk kers ay kër gi da nga.
Luy dugg ci roq yi toog nii.
Waa gis nga ba ne maa ngi fii.
Naka moom?
Ça va?
Dama la doon wër ci kër gi ci loo xamul.
Ah yow nag mën a tooñ.
Eh mais axala juy ma.
Maa ngi nii.
Demal summi lii may ñu blouse bi tey, blouse bi ngay yëndoo ci kër gi.
Blouse moom ca clinique ba la yam.
Ah non, mais dimanche bi ñun dañoo laal blouse tamit nga duggee ak moom ci waañ bi indaale piqûre bi yeeg yooyu noonu yaa ma gën a xam.
Blouse bi moom ca clinique ba la yam.
Non, booy togg moom nga war a sol.
Waaw.
Malick moo ne naa la ko wax.
Dégg ko.
Ah tey danga ko war a faj moom journée bi.
Dabari la.
Te loo ci xam déglu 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 te dama lay wax damay teg li ma bëgg parce que dama yendu si. Waaw, xool naka ngay gérer sa dimanche bul wax indaale nga pikiir yeeg ñoom seen yooyu noonu dafa war a metti warul yomb. Waaw, man loolu laa wax
Waaye Zil bi ko fi yam yooyu moom ca clinique ba la yam.
de. Déet.
Waaye sama dimanche moom gis nga ma ni ma commencé dimanche bi.
Te
Ah def sama marié bu ni muut nii.
man daal dama bëgg blouse bi pikiir yi fii waaw yaa ma gën a xam thermomètre yooyu noonu man yooyu laa bëgg.
Ah fii loo fi doy ay pikiir man si luy bi ba bëgg lu rambax.
Ah non, waaye cool na nii ngeen ça va.
Ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm. Yaa mën a bàyyi xel.
Eh mais Malick mi ngi noos de. Eh mi ngi noos. Ani xanaa yeewoogul.
Bàyyi tooñ. Mi ngi si biir.
Ah
Kon woo na la ne man maa ngi ko woon pour mu woo la dimanche moom nga ñëw yendoog ñun.
dama ko doon tooñ sax ni waxul ma dafa la wax dinaa ñëw.
Déet def ni ma woon kay nee nga doo ñëw. Waaye yow
Je suis là. Mais ne wii ma instant bi n'est-ce pas yaay dugg waañ de.
man maa ngi ci biir bu yàgg.
Jeex na. Lan ngay def tey looy laal?
Pour man rek tey ceebu jaga bu ni muut.
Ah jeex na. Xaaral ma jug xool sama waay ñu géré tey maa la ko may.
Dama la bu leen wax dara, xaar leen ma ci biir maa ngi ñëw.
Jeex na.
Yow de xam nga man moom sama waxo moom.
Eh amul ragal ah.
Ku ragal xam.
Yaa fi ne.
Tooñ la man si rek.
Fiir de baax na.
Déedéet, bul fiir, ndax man ci jàmm rek laay dox.
Ah, na gaaw de.
Ndax man war ngaa xam ne man yéen laa am te yéen laa nopp.
Waaw, loolu dëgg la.
Xam nga góor dafa moomul toog.
Dëgg la.
Moo tax pareen saa yi may nekk ci yenn kurti kurti yi di xool daal affaire yi ba xam nan lay demee. Loolu la rek, mais xam ngeen ne man yéen laa bëgg tey ba suba.
Ah, loolu de laa bëgg a dégg. Naka job bi nag? Yéen a ngi ci kawam?
Ñooy sant Yàlla bu baax, oui.
Yéen a ngi gérer entreprise bi, xam naa metti na de.
Xam naa waxtaanoon ak sa doomu ndey.
Ah, ci?
Rose, ndax mën naa ne xam naa booba tey yëgoo li xew.
Ba jàmm.
Xam nga suñu entreprise bi ñu nekkoon dafa tëj.
Tëj.
Dafa tëj, moo tax boobu ba léegi xam naa boo ñëwee ci kër gi doo ma fekk, day fekk ma nekk ci yenn situation yi, xam nga rek di wër am ay papiers yoo xam si déposé woon naa ko di xool ba xam sotti na wala déet. Loolu rek moo taxoon tooguma daal.
Dëgg la Malick, du courage et je suis vraiment désolée nag ci situation bu désagréable bi, mais Malick, loolu du dara. Gis nga lii ak àdduna ñoo ànd, tey dafay neex, suba mu demee neneen, te sant Yàlla, l'avenir est devant nous. Te aussi santal Yàlla tamit, parce que am nga à tes côtés jigéen bu baax, jigéen boo xamante ni moo ngi takk sëram, xaarul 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 daal loo xamante ni tey jii nii mën naa ni tegu la yenn coono yi comme ni ko yeneen jigéen ñi di defee. Li nga wax aussi dëgg la, gis nga góor moom, tu as toutes les charges du monde, ku nekk xam na ni toogaay dootu la yomb, mais nag affaire yi moom nànk-nànk na suñu borom après li ci des moom moo koy matale. Yow sa devoir, sa wareef def ko comme tu l'as dit, doo toog di croiser les bras parce que y a jamais 203. Mais dama lay wax rek nga def nànk te nga xamante ni liy ñëw ci kanam moom moo daal.
Jërëjëf ci conseil yi. Su ma la amul woon ku mel ne yow ak Rose, mën naa ne dana demee neneen.
Ani mu moom sax?
Dafa xëy, xam nga moom amul jot gu muy toogee.
Ah, mais moom ma yaakaaroon ni ci repos la nekk.
Moom day amoon ne 4 jours de repos, waaye mën naa ne 2 jours la toog, ñu woowaat ko pour mu dem liggéeyiwaat. Mais ñoom seen liggéey bii dëgg la, ku nekk da ngay ñaan Yàlla liggéey ñaq jariñu, waaye seen liggéey bi daal metti na trop, ndax da ngay war a dallu mais duñ la may foo dalloo. Waaye loolu sant Yàlla la, ndax comme li ma la doon wax sànq, am na ñoo xam ne si maa leen tane.
Dëgg la.
Ndax man lu mu dee dee mën naa ne Rose mi ngi liggéey di ma jàppale ci yenn côté, te am na ñoo xam si amuñu yooyu. Te yow mi tamit di xaritam, kenn demul nga des, mënoon nga ko doon conseiller leneen, mais defoo loolu. Lu rafet la ngay wax suñu diggante ñun ñaar, ma la ciy gërëm bu baax.
Malick, loolu daf ma war. Nit sooy ànd ak moom danga koy digal loo xam ne si tu étais à sa place yow loolu ngay def. Te Malick, yow da nga nekk góor bu baax, ndax compréhension bi nga am nii ci sa diggante ak Rose par rapport ak liggéey bi muy liggéey, c'est pas évident. C'est une brave femme, jigéen boo xamante ni ku gëm liggéeyam la, gëm li muy def, parce que liggéey bi mu nekk am na ñu ci nekk te amuñu ci yenn amour yi. Tey suñu nekkoon seen repos, cas d'urgence am, dara du tax ñu dagg ko dem, mais moom tey lii dafay wone que ni lii passion la. Donc si côté boobu dama bëgg à chaque fois nga ciy dawal compréhension, di ko gën a jàppale, te xam ni moom sama xarit la nag, dañuy waxtaan man ak moom, on partage trop de choses même, te daf may wax yërmande bu mu am ci yow, ni mu la bëgg a jàppale. Donc yow en retour dama bëgg compréhension boobu aussi nga dawal ko, te xam naa danga koy def, ndax yow xam naa ne danga bëgg sama xarit.
Gis nga Marie, Rose benn bu ma bëgg, bëgg naa ko fukk, ndax tey jii mënoon na doon liggéey di gañ a soldam, mais du ko def ci kër gi. Waaye maa ngi sant Yàlla bi ma amee ku mel ne moom. Wax dëgg Yàlla, mën naa ne càmmooñu na ma, ndey jooru na ma. Waaye yow mii di xaritam tamit, kenn demul nga des, maa ngi lay sant di la gërëm. Waaye comme que moom dafa xëy, xaaral ma dugg ci biir defaral la benn lëwal ak deuxième bu toog.
Xam nga ni loolu man duma ko nangu. Toog fii ngay dugg ci waañ bi ni ma tegal ataaya, loolu xam nga ni man mi may jug def ko nag yow tamit.
Waa defal loolu, defal loolu.
Man ak Rose benn lañ.
Waa dëgg la, maa lay xaar.
Bàyyi ma jug dugg ci waañ bi.
Mais nag bu sukkar si bari nag de.
Eh déedéet, du ma ko bari.
Ku bëgg sukkar nga.
Toq laay def, bëgguma nga jabet.
Waa defal loolu.